De 6 000 milliards. Pendant ce temps, xiif nañ, mar nañ, rafle nañ, sonn nañ, damm nañ, tàyyi nañu. Le véhicule de la police, comment il est endommagé. Regardez. Au véhicule de la police nationale. Ça, c'est vraiment honteux. Et c'est très indigne de la part des autorités qui gèrent les budgets de fonctionnement, qui gèrent les budgets du personnel, qui gèrent les budgets des rations. Yërëm leen ñu te Yàlla tax. On en a marre. Sonn nañ, tàyyi nañ, damm nañ. Ndax bu ñu yërëmul ñu nekk ci suuf, ki ñu féetee kaw di Yàlla du ñu yërëm. Da nga war a yërëm ñi la féetee suuf. Bu ko defee ki ñu féetee kaw ñun ñëpp di Yàlla mën ñoo yërëm. Yaa ngi dégg?
Waaw.
Nañ bàyyi fenalante yi. Nañ bàyyi tuumalante bi, bàyyi naafeq bi, bàyyi fen bi, bàyyi sàcc bi. Ndax benn nit nga sàcc ay milliards, say doom di voyager partout dans le monde, ñii di dem Canada, ñii di dem États-Unis, ñun mënuñoo sax bouger dem Gambie. Yërëm leen askan bi. Ressources yi am Sénégal yëpp, yéen a ma ko gën a xam: or bi, pétrole bi, gaz bi, zircon bi ak leneen ak leneen. Waruñoo toog di am problème mu lekk, waruñoo toog di am problème mu ndox. Parce que quand des agents de force publique, tu ne les mets pas des conditions qui sont favorables. Comment ils peuvent travailler? Tambacounda, du ma wax sax village, ñaata quartier ñoo fi amul robinet? Da ngay dem ci quartier lëmb, ci teen la ñuy rootee. Ministre de l'Intérieur.
Ouais.
Je vous lance appel. Il faut veiller sur ça. Population bi. Lu xew ngeen génnee auto police, génnee grenade yi di ko dóor askan bi. Ñii ñëpp ak ñun. On est des frères. Ñoo bokk kër yi, bokk jumaa yi, bokk marché yi, bokk restaurant yi.
Dëgg la.
Bokk réew mi.
Dëgg la.
Réew mi kenn doone wu ko ci kenn ko. Loo leen fi def xam nañ ko, dañoo ndax amaana bañ nañ coow. Bañ nañ ku ñu dàq, ndax bañ nañ ku ñu salteel. Ndax Sénégal looloo fi nekk, jaay doole. Looloo fi am, jaay doole moo fi am. Boo waxee dëgg, ñu ne la da ngaa war a neutre. Lii du sa kàddu. Boo waxee dëgg, ñu tëj la. Boo waxee dëgg, ñu rajee la. Boo waxee dëgg, ñu ray la. Loolu fan lañ ko teg? Pourquoi? Ah, alors que même say droits les plus absolus, boo ko cassé, ñu ne la tu n'as pas le droit de le faire. Ou bien c'est dur.
C'est dur.
Yërëm leen ñu.
Waay.
Asalaamaaleykum sama gars yi, asalaamaaleykum. Maa ngi leen di ziare bu baax a baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay te di leen dalal seen YouTube, di leen wax ngeen di abonné bu baax a baax a baax ak di like vidéo yi, di like vidéo yi bu baax a baax. Gars yi, di leen like vidéo yi, like yi 0 franc la, amul frais, kon dee leen ko like. Gars yi, vidéo bi fan yi yëpp, depuis 2 jours yëpp, maa ngi gis ñu ngi koy partagé ci réseaux sociaux yi, mais nag dama fas yéene ñëw pour joxe ci sama xalaat. Mais avant may développer di ci xóotal, dafa am benn kilifa diine bu tudd Sëñ Moustapha Mbar, dafa am benn wax bu mu masoon a wax. Dama leen a bëgg a woon wax jooju, ngeen xool ko. Boo leen ko seetaanee ba pare, ma doog a ñëw joxe sama xalaat ci vidéo bi. Seetaan leen vidéo bi ma leen di woon.
Yéen murid yi toog.
Sëriñ bi ne xam nga yéen murid yi toog.
Bu leen fekkete waa joo xam ne day wax rek.
Bu leen fekkate waa yoo xam ne day wax rek.
Lay wax neex leen tey dëgg.
La muy wax neex leen tey dëgg.
Tax ngeen di ko naw.
Tax ngeen di ko naw.
Wax dëgg moom amul solo.
Wax dëgg moom amul solo.
Li am solo mooy def dëgg rek.
Li am solo mooy def dëgg.
Ndax ki tiim alxuraan.
Ndax ki tiim alxuraan.
Di wax.
Di wax.
Tey wax nag la, tey wax rek lan bind.
Tey wax lanu bind.
Te yàqu ca dara.
Te yàqu ca dara.
Lu mu weesu rek dëgg la.
Lu mu weesu dëgg la.
Ka tiim hadis.
Ka tiim hadis.
Boo xam ne ki tax ñu bind ñëpp ko wax.
Ba tax nga xam ne ki bi tax ñu bind ñëpp ko wax.
Te yàqu ca dara.
Te yàqu ca dara.
Lu mu wax dëgg la rek.
Lu mu wax dëgg la rek.
Ki tiim xasaay Sëñ Bàmba yi.
Ki tiim xasaay Sëñ Bamba yii.
Di jàng.
Di jàng.
Tey jàng la ñu bind.
Tey jàng la nu bind.
Neel murid yi lu mu wax rek dëgg la.
Neel murid lu mu wax rek loolu dëgg la.
Waaye bu yéen bu seen yoon ne ci kuy wax dëgg.
Waaye yéen bu seen yoon ne ci kiy wax dëgg.
Xool leen ko ba xam lay wax dana ko def rek.
Xool leen ko ba xam la muy wax dana ko def moom.
Bu defee dëgg nag.
Bu defee dëgg nag.
Naw leen ko.
Naw leen ko.
Waaye wax dëgg moom du ma ko nawee kenn.
Waaye wax dëgg moom sëriñ bi ne du ko nawee kenn.
Ki def dëgg daal lay naw.
Ki def dëgg daal la ñuy naw.
Gars yi, yaakaar naa ne gis ngeen vidéo bi. Vidéo bi nag, li tax ma indi ko mooy dafa am lu xam ne moom la kilifa diine bi wax. Li mu wax mooy, parce que li tax ma indi ko mooy wax ji dafa mën a ëmb lu baree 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 bari bari ci àdduna. Lépp nag du génn ci li policier bi doon wax, ci laa ñëw, mais dama am fu ma ko bëgg a jaarale balaa may egsi foofu. Fi ma ko bëgg a jaarale mooy kilifa diine gi def ne ki nga xam ne danga ko fekk muy jàng alxuraan, te nga xam ne li ñu bind loolu lay jàng, yàqu si dara, lépp lu mu wax dëgg la. Mais waxul ne lu mu wax rek loolu dëgg la, mais li mu tiim di ko wax naan alhamdulillahi rabbil alamin arrahmaani rahim, xam nga loolu wax la. Loolu lay wax ne lépp lu mu wax loolu dëgg la, maanaam li muy romb di ko liir noonu di ko wax si làmmiñam loolu dëgg la. Mu ne kiy jàng xasida Sëñ Tuubaa yi, lépp li muy wax dëgg la, maanaam li mu tiim di ko jàng, wasixtu bi rabbil arsi sil joodi wal afi maal mustafa wallaahu lil muxlidun safi, li muy tiim di ko wax noonu, baat yi muy wax ci làmmiñam loolu dëgg la, maanaam loolu la sëñ bi di wax. Waaye lim ci tegaat mooy yéen seen yoon bu mu nekk ci kuy wax dëgg. Mu mel ne dañ ne ko lu tax nga wax loolu, mu ne xool leen ko ba xam bu ko waxee ba pare dina ko jëfe. Mu ne bu leen naw nit koo xam ne da ngeen ko gis muy wax dëgg ngeen di ko naw, bu leen ko naw, mais fekk leen ki nga xam ne dafa wax dëgg ba pare di jëfaat dëgg. Même ki waxul dëgg tey jëf dëgg sax moo ëpp solo kiy wax dëgg te du jëf dëgg. Kon maanaam lim la bëgg a jàngal mooy wax dëgg amul solo, li am solo mooy jëf dëgg. Parce que benn Moussa officiel mu ngi tijji seen YouTube am di yor làmmiñam bu neex, di leen di wax wax ju neex, di wax ay dëgg, dëgg yi ngeen koy dëgg muy dugg seen nopp, ngeen naw ko ci loolu ndax day wax dëgg. Mais Moussa officiel, est-ce que bu waxee dëgg ba pare dina jëf dëgg moom? Parce que am na ñoo xam ne nit bi ñu nekk ci seen kanamu écran ak bu caméra bi coupé, nit bi ñuy doonaat du doon benn. Maanaam Moussa officiel li muy jàng jàkkaarloo nit ñi di ko wax ak bu paree la muy jëf bokkul. Da ngay gis nit koo xam ne daf koo xam physiquement, su koy gis ci réseaux sociaux yi muy wax ak Moussa bi mu xam, danaan non, sénégalais moo faux, parce que kii ni ma ko xamee moom mu ngi wax li nga xam ne moom defu ko, moom mi koy wax. Est-ce que comprendre ngeen fi may waxee? Moo tax ma ne nit buy wax dëgg, bu leen ko naw ci wax dëgg bi muy wax dëgg, waaye xool leen ko ba xam bu jëfee dëgg di ngeen, bu jëfee dëgg ngeen soog koo naw. Li ma ci jublu nag mooy ñoom ñii nii di wax nii, xam naa ne ñu baree baree bari dinañ ne bari na si ñoom ñoo xam ne liñ leen di defloo neexu leen. Man nag d'accorduma nit koo xam ne dañ lay defloo lu la neexul ba pare nga di ko def, parce que wax boobu damay dégg lu bari patriote yi di ko wax, mooy bari na si ñoom ñoo xam ne ay ordre yi ñu leen di jox mënuñu si dara, ñu ngi koy appliquer mais neexu leen. Mais man d'accorduma si loolu, parce que mënuma nangu koo xam ne salaire bi ñu lay fay moo tax ñu lay def loo xam ne yow neexu la nga koy def. Yow loolu boo ko nangoo rek, yow esclave nga, esclave nga ci xaalis, maanaam esclave nga ci salaire bi ngay am par mois. Te nit waroo nekk esclave, waroo nekk jaam boo xam ne da ngay jaamu xaalis wala ngay jaamu sa moroomu nit. Te boo nangoo di def loo xam ne dañ la koy defloo te nga xam ne du yoon, mais bu ma ko bàyyee du ma am dépense bu ma yóbbu sama kër, yow esclave salaire boobu nga doon. Moo xam 90 000 la, moo xam 100 000 la. Parce que fii am na fi, gis naa fi bërki démb def naa ci vidéo, ñooñu ñu jox 300 000 ñu bañ ngir sàmm seen dignité. Léegi bu leen neexoon ñu ne sañu ñu ko bañ parce que dëkk bi dafa dëgër, tabaski bi jub si na. Man mii di wax ak yéen, am na ay application yoo xam ne dañuy yëngu ci ay kàrtum xaalis, dañ may contacter. Wax naa leen ko fi benn jour, fay nañ ma 1,5 million par mois. Loolu est-ce que salaire député sax egg na foofu? Salaire député sax jàpp ma ne egg na foofu. Man mi ngeen gis amaguma 30 ans, léegi ñu ñëw di ma proposer 1,5 million, ñu may proposer 1,5 million par mois ba noppi signé le contrat bu gudd. Imaginez un an rek 1,5 million, yàqoo xaalis bi, nan nga war a mën a mel? Léegi su fekkoon man sàmm ma sama ngor, ma dem jël 1,5 million par mois yooyu noonu di taxaw fii di def promouvoir ay carte katu xaalis, est-ce que loolu du jaay sama ngor? Est-ce que xaalis boobu bu ma koy lekk dinaa ci fier? Loolu nag moog ñoom ñi nga xam ne nee nañ ay force de l'ordre lañ, ñu leen di jox ay di leen jox ay ordre yoo xam ne Ay désordre laa koy woowee, ñu leen di jox ay désordre ba noppi ñu koy appliquer. Man dama leen di jàppee ñi nga xam ne mooy ki nga xam ne dañ ko genre esclave rek. Tey ji nit ki bu fekkee da nga nekk bañkat, lépp loo war a mën a bañ pour sàmm sa diggante da nga ko war a def. Gis nga ngay reeree cere di mëq suuf di tëdd ak moom, moo gën ngay xaawi sa sutura, moo gën ngay jaay sa ngor. Parce que salaire bu ñu la mënti fay jarul yor pistolet di tirer ci ay manifestants. Salaire bu ñu la mënti fay jarul jël oto di foncer ci ay foule. Salaire bu ñu la mënti fay jarul jàpp ay xale yóbbu leen ba commissariat di leen torturer. Amul salaire bu jar loolu noonu. Kon ñoom salaire bu ñu leen mënti fay, bu fekkee xam nañ ne ordre bu ñu leen di jox du ordre bu jaar yoon, dañoo war a taxaw bañ loolu. Parce que bañ gi ñuy bañ ñun ñi dëkk ci bañ ci mbedd mi, bañ ñuy jaxaseeg yéen, ñuy xeex ak yéen te amuñoo ak yéen benn problème, yéen tamit noonu ngeen waroon a bañee. Parce que ñun amuñoo ak yéen problème, ñun xeexuñoo ak yéen, yéen lañ ñuy booleel nag dem tëdd seen kër yi. Damay dégg ñu naan yéen politiciens yi ngeen di xeexal, ñoom seen doom yi duñ génn, seen jabar yi duñ génn. Mais policiers yi ñoom kan la ñuy xeexal? Ñoom Macky Sall mi ñuy xeexal mu ngi tëdd palais, moom doomam génnul, jabaram génnul. Te ñun xeexaluñ policier, xeexaluñ Ousmane Sonko, ñun suñu avenir la ñuy xeexal. Xeexaluñu Ousmane Sonko, ñun suñu njaboot ëllëg moom la ñuy xeexal. Te ñoom boo nee leen ko leen xeexal lañuy xeex, xeexaluñ seen njaboot quand même. Parce que li ñuy défendre du seen intérêt wu njaboot, ndaxte ki fi nekk nekkalu fi seen njaboot yi. Ñoom policiers yi, ki fi nekk nekkalu fi seen njaboot yi, mais moom njabootam la fi nekkal. Kon ñun ñëpp ñoo waroon a bokk xeex bi. Mais damay dégg nag ñu ne ñu ay frère lañ, d'accord, ay frère lañ, mais est-ce que ay frère war nañoo defante yenn yi? Fii ngay gis policier bu la jàpp torturer la ba damm damm ay blessure da nga koy gis. Boo demee si kaso bi am na ay boy yu fa nekk yoo xam ne ñu ngi tëddaale foofu ay blessures yu métti yoo xam ne normalement dañoo waroon dem hôpital ñu faj leen, ñoo ngi continuer di dund ak moom ba ay infection mën na leen ci fekk. Te loolu yëpp ñan ñoo leen ko def? Suñuy frère ngeen, lan moo tax ngeen di gis ay nervi yu yor ay pistolet di tirer ci askan, ngeen leen di bàyyi ñuy jaxasoo ak yéen, yor ay arme di leen romb di dugg ci biir foule bi di tirer booy yi? Te suñuy frère ngeen quoi, war ngeen ñu mën a protéger ba nervi yooyu ngeen jàpp leen, mais da ngeen leen di bàyyi ñu circuler. D'accord, suñuy frère ngeen, mais dafa am loo xam dafa manqué quoi, dafa am loo xam dafa des, dafa am loo xam ne lu bari dañ ko war a waxtaanee. Ñun du yéen lañ amal problème. Xeex bi ñuy xeex du pour ñun kese. Gis nga kii di wax, amaana li muy wax sax lu dëggu la si moom, parce que du ñoom ñëpp li ñuy def neex na leen, comme ni ma ko waxee sànq. Mais loolu du raison, mooy li ñuy def neexuñu mais mënuñu si dara. Mën ngeen si dara, bu leen nangoo nekk ay esclave, bu leen nangoo nekk ay jaam. Fii y a beaucoup de travail yoo xam ne mën nga si gagner l'argent dignement te doo dem di jël ay pistolet di tirer si ay nit, di jël ay oto di foncer ci kaw ay nit, di jàpp ay xale di torturer. Force de l'ordre nag liggéeyam ku nekk xam na ko, mais tamit jàpp nit di dóor di torturer, loolu du ordre, loolu du ordre bu normal. Dañuy waxante dëgg quoi, on est des frères, mais dañuy waxante dëgg. Ñun li ñuy xeex du pour ñun kese, pour ñun ñëpp la. Ñun dañuy xeex pour yéen seen salaire ñu mën koo yokk ba nga xam ne taximan bi dox ci mbedd bi bu ñëwee ay papier matul, bu leen joxee 1000 francs ngeen boole ko 1000 francs ak otoom defeere. Ñun dañuy xeex pour chauffeuru camion bi bu leen rombee ay kayitam matul ngeen wàccee ko bindal ko mu dem fay. Ñun loolu la ñuy xeex ba dootoo leen soxla 1000 francs kenn ku benn oto bu leen di romb. Loolu moo tax ñuy xeex. Kon tey bu fekkee dégg nañ nga wax kàddu yu rafet yi, man de maa ngi xaar leen, diglu leen li may waaj a wax ni bu baax. Gis nga ki wax lii, bu ñu toogee une semaine te dégg ñu ñu ne rajo nañ ko, kon jàpp leen ne lim doon wax dañ ko ko waxloo. Man foofu laa taxawee quoi, parce que genre wax yi ñi ko mas a wax te féete ci ñoom ñëpp dañ leen a raje. Ñoom policiers yi ak gendarme yi mayu ñu leen liberté bu toll ne bu ñu amee lu leen naqari ñu di ko wax, parce que képp ku ci wax lu la naqari ñu rajo la. Dégg ngeen ko sax, moom mu ngi koy waxaale ci biir ay waxam. Kon maanaam ñoom xam nañ ne amuñu indépendance, amuñu liberté wu wax li leen naqari, amuñu liberté wu ñu def loo leen luñ buggul a def ñu bañ, parce que buñ ko defee ñu rajo leen, après ñu nekk ay chômeurs wala ay chômeurs. Loolu la ñuy bañ, moo tax yu bari ñu di ko nangu. Mais bu leen bañ sax ñu rajo leen, mais li ngeen war a def def leen ko, duñ leen jàngal seen liggéey. En tout cas loolu moo nekkoon vidéo bi. Ah, sama xalaat la, noonu laa ko sentiree, noonu laa ko yëgee, te yaakaar naa ne peut-être li ma doon wax mën na am bariwul ay njum-njum. Bu ci amee lu si dëng daal, xam leen ne si man la quoi. Bu loolu weesoo, kap bii nga xam ne moom laa takk, gis ngeen ko nii, Yéen a ngi gis, peut-être vidéo bi mën na am tur bi mën na dëpp si yéen, mais xool leen fii, ñu ngi si bind Moussa officiel, def fi Focus 2024. Lii nag benn maa ngi juum sax, maa ngi naan policier, benn patriote moo ma ko may. Patriote bi mu ngi dëkk, comment dirais, xaw ma France la nekk, xaw ma, mosuma ko gis. Dafa ma gis ci réseaux sociaux yi, contacté ma, defaral ma ko, yónnee ma ko, vraiment def ci sama tur. Maa ngi koy jaare bu baax a baax, muy tudd Abdou Khader Jeylaani. Ah, Abdou Khader Jeylaani, yow moom jël nga sa turandoo, moo ma defal cadeau bu rëy bii, ma di leen ko won. Kontaan naa si. Nekkul nag lii mooy liggéeyam, daf ma gis rek ci réseaux sociaux yi, mu kontaan ci man, defaral ma ko. Ah, di leen wax ngeen ñaanal ko bu baax a baax, moom Abdou Khader Jeylaani. Di leen wax ngeen abonné, like vidéo yi. Jaa ngeen jëf.
À cette jeunesse, je rappelle ce qui nous lie, parce que tout le monde sait qu'il y a un lien particulier entre nous et la jeunesse. Ce qui nous lie, c'est l'idéal d'une société juste, dont les ressources et les richesses seront partagées équitablement et où toutes les chances seront égales. Aux frères et sœurs africains, l'heure de notre révolution a sonné. N'acceptons plus ces petits présidents comploteurs, toujours à la solde de quelqu'un, mais jamais au service de leur peuple. Partout en Afrique doit souffler un vent nouveau de liberté, de démocratie, de souveraineté. Le XXIe siècle doit être africain et siffler le réveil du phénix endormi depuis trop longtemps.